Nga am genre yëpp xamuñu ko. Ah, Teg leen ngay toog rek ci tabouret bi.
Dëgg la. Billaay.
Ah, di wax yi dina wàññeeku, waaye teewul mu wàññeeku de. Kon xanaa ñun nañ def luñ saf foofa toj.
Waaw.
Ah, lii rek la. Nga toog ñu wax, nga juutu ñu wax, nga toog ci tabouret ñu wax, nga taxaw ñu wax, nga plané ñu wax. C'est le Sénégal, donc faisons ce qui nous plaise. Foofa toj.
Waaw, foofa toj.
Ah, Sénégal kenn mënu
Masor Ndiaye Soso am na ku mu doon xuloo nan ko Reug Reug Bodian nan ko rek.
Karabala sociale. Ah, ñooñu bàyyi ñu ma ba tey de.
Reug Reug Bodian.
Seeni faux profil yooyu da la leen doon may naan Reug Reug Bodian Karabala sociale. Voilà, di xeex sama gém man kase. Ñu naan nañ créer tim, man leen jarul tim. Ku ma war a ràqal rek man Soso mën naa laa lijjanti sax nag, wax dëgg te ay saaga.
Waaw, xaar ma ñu ñëw ma dugg laaj laaj xaar ma yem léegi.
Ma ne ko Soso de lébu la, dangay dañuy doon 100 mu écrasé leen ñoom ñëpp Toog.
Non, rayu ma de. Xam nga lu may ray? Soo bu xuloo ba jël café gi guux nag. Ka bëgg.
Naan café yee daa yàgg café nag, longue histoire la ba bës machine bi.
Machine bi lay bës teg.
Xaaral ma jël tuuti café foofa toj.
Machine bi wala harmonie la koy bësee bu guuxee café ba pare daani. Ah, man noonu laay doxee de, foofa toj.
Daa di may bébé barxaam kaay fii.
Bébé barxam nelaw na yàgg na, yàgg na ma bébé Rose yow.
Xam lu nekk Soso keroog bi mu nekk histoire am ba mu demee colonie de vacances fee ne war a daw, nee na mu xool gauche, xool droite, xam ne fii daw rek moo ko des. Mu bàyyi ba waa ji tourné rek, nee na mu bàyyi fa bagage rek.
Mais waxat ko dëgg. Moom la sama bopp ba toog jàpp sama ñaambu di sirote sama café ci jàmm, tey ñoo def jàmm gën.
Nga ah.
Mais dox naa ba toog te du ma koy Ma dara safum.
Jàmm. Ba pare nekkoo ngaa ko sax nag booy sikaab nga.
Ah, waxante dëgg, ñun rek waa Sicap ak feneen ak feneen, ñun duñu ay ragal, xam nga rek. Mais àdduna day dox ba nga xamante ne y a des choses.
Billaay.
Xam nga rek teg ko ci suuf moom.
Billaay, billaay.
C'est ça.
Jàmm daal dafa neex, sa jàmm ji nga nekk daal bu la ci dara jële. Gérer ak say doom, doxantu tubaarikàlla, macha Allah, gérer sa kër, nekk ci sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di dem say voyage, di dévecture, nekk ci sa bopp ak sa famille. Ba pare fuñ la gis chaque jour tu es yaa ngi ak sa doom, foo jëm nga ak say doom yóbbu.
Wallaahi Rox, man loolu laa la nawee Rox, tu sais.
Wallaay.
Macha Allah. Wala Yàlla sàmm la ak say njaboot, parce que toujours Que l'on puisse dire, tu es une bonne mère, tu vois.
Amiin ñun ñëpp.
Donc ça se voit, yaay ju baax soo ne ko jàkk xam ko, xam nga.
Wallaay.
Yàlla sàmm la ak sama doom yi aussi pare.
Amin, amin, amin.
Comme li may wax rek, àdduna yàggul, donc am na yoo xam ne jaru ko sax, tu vois. Ñaanaa nag dañuy ñëw jéem ma jaxaseeg yow de, di ñëw sama live di wax Rox tamit ñi xam nga je t'ai expliqué.
Waaw.
Yooyu moom doxul fii moom.
Loolu laa leen wax des fois ñu ñëw fii.
Doxul fii.
Non, yooyu bu nit ñi boo xasee ba comprendre leen rek, après da ngay xam.
Da ngay xam yee.
Ñoom dañuy gis, ñoom tey dañuy gis Soso te xamuñu Soso ak Rox lan la ñuy lijjanti ci suuf. Xamuñu ñu déggante ci suuf, xamuñu.
Billaay, billaay.
Léegi dañuy ñëw toog gis dara di kii rek, ñu jël dagg photo Soso dugal wala dagg photo Rox, foog ne loolu dina ma jaxaseeg Soso.
Ah, jamais, jamais. Moo pare.
Ngeen da ngeen di taf ba sonn, mais loolu jaxasew ma ak moom. Soso nit ku baax la, ku rafet xol la, amul benn problème. Heure bu ma nekkee ci jafe-jafe day ñëw ci man, jox ma coup de main, conseiller ma, waxtaan ak man ci suuf, te kenn du yëg, ma sàmb du yëg.
Dëgg la moom, dëgg la. Lu ñu wax moom ci ñun lay yem.
Ñun la yem, billaay, te loolu yàgg na.
Génn te yàgg, ñun la yem. Te loolu moom mooy sincérité. Bu ñu nee rek tamit c'est virtuel que dañuy def lu ñu saf ak yooyu noonu. Man su may wax ak nit, c'est parce que c'est sincère, sinon du ma wax ak nit. Je préfère jàpp sama ñaam, wax dëgg fa Yàlla, xam nga. Man laa mel, man la ma Yàlla bindee. Moo tax toujours lu ma sentir, ñenn ñi nag mën nañ ko jëlee leneen, xam nga. Mais damay wax sentir rek toujours honnêtement li may waxal. Si c'est virtuel, je pense que ne c'est quelque chose quand même. Sooy dem depuis des années ngay xam ay nit, donc ku si nekk soo gisee sa moroom, muy qualité muy défaut, da nga ko war a wax sa moroom, ndax soo bëggee nit ki da nga koy wax dëgg, loolu rek la. Te man dama déglu ay nit pare ñu may wax dëgg, ma déglu, loolu rek la. Donc yow boroom baax nga, baax nga ma woon depuis le début, Rox. Bi ma njëkkee partagé sa live, je me souviens, mooy temps yi ñenn ñi ma xaw a lëjël nii rek, mais man.
Waa, moom moo nekk rek setal la ci kii bi rek.
Voilà, merci.
Tëll bi rek di def saagu Hermès yeeg saagu Zanotti yi. Ma naan waaye yéen xale bi di yor saagu Zanotti yi, kii kan la?
Oui, ngay wax lu
Foofu nag nga xamee ne sénégalais yi nag ñoo soxor wépp pép.
Laa la jàppee nag ba tey, te loolu dara du ko dindi, te kenn du tax nag ma dindi loolu mu leer ci noppi ñëpp. Loolu yi nga def, yi ngay def yëpp nii, barki yonent bi, du genre damay accéder live bi. Man sama compte bi damay dugg, yéen ngeen gis Soso kese su duggee, vous voyez. Mais am naa deuxième compte et tout, mais voilà, tu vois. Nit yi dañoo gaaw. Nit fii loo fi wax rek da ngay gis ci ëllëg si nit ki dem dagg dara yónnee la ko. Non mais c'est vrai.
Noonu lañ
Gars yi xanaa xamul nu ñu ñëwee ci yow, noonu la ñuy GP say mbir.
Waaw, waaye man noonu la ñuy def. Noonu la ñuy def, dañuy GP.
Di dëpp wax yi daal. Fekk yow mën nga nekk di wax ci dara, ci sujet rek, lu xew ci toile bi, comme ñëpp luñ koy defee, nga joxe ci sa avis, sa conseil. Peut-être avis du doon benn, mais yow ñoom am na luñ koy dëppee rek. Yow soo muusul mën nga ñëw joteeg nit.
Dëgg la. C'est que xam
Voilà, damay def tout le temps ndànk, xam nga, doucement.
C'est que xam nga ñoom loolu, xam nga mentalité boobu ñuy vivre Europe ñoo ko am Freiheit. Ñoom xamuñu ne sénégalais xamul ne nit ki boo ko joxul lekk, joxoo ko naan, li allemand naan ku nekk mën nga wax sa Meinung. Meinung mooy ku nekk am nga liberté. Nit ki man tey mën naa Soso mën na nekk sama xarit. Am benn sujet boo xam ne man na may gisee moom, man moom mën naa bañ a gise noonu. Mënuñoo bañ a, parce que ay nit mënuñoo bokk xalaat.
Dëgg la.
Fii ku nekk am nga droit nga joxe sa xalaat, parce que Europe boo fi yàggee da ngay dem ba da nga yor mental fii nii tubaab yi. Ñoom mooy loolu. Ñoom ku nekk am nga droit nga wax li nga sentir, nga def li nga sentir. Loolu après ñoom du yàq si yéen ñaar ci seen amitié dara.
Relation, effectivement.
Mais sénégalais danaa la far force da ngay ñëw ci lii ma ànd ci loolu ngay ànd.
Déedéet, du noonu.
Soo ko deful mën ak yow nit ki, te àdduna du noonu.
Nul n'est parfait. Fii comme ni ma lu ñuy wax rek, nous ne sommes pas Dieu non plus, te ku si nekk Am nga sa défaut, xam nga.
Waaw, liberté d'expression.
Donc soo bëggee nit ki, dëgg la, mën nga koy wax dëgg, waaye nag du tee nit ki mënoo koo forcer ci la nga xamante ne danga ne ko nii rek ngay defee, nii ngay jëfee, fii ngay toogee, nii ngay kiiwee, non.
Déedéet.
Nekk da ngay jéem a soo jàppee ni jàpp ko ci qualité wam ak défaut. Vie loolu itam tey, c'est ça la vie en fait. Ñu ci bari nag xamuñu ñoom su fekkee ne yow amoo seen caractère, ñoom normal comme ni ñu mel rek, ñoom dañ lay genre critiquer, weddi la, foog ne ñoom ñoo gën. Te fii Yàlla moo xam ki gën. Gis nga nit bu fekkente ne am na yenn défaut yi sax, defal ndànk ak nit ki, mooy maturité. Am na nooy waxee nit yi sax, soo amee caractère yu Soso, man am na nu nit di waxee ak man ca temps ya may tàng, yéen xam ngeen, wax dëgg fa Yàlla. Nit ñëw waxeek man dara ci benn conseil bu déplacé, damay def maa tey jaxase fii dëkk bi réer, dëgg wala nañ wax. Waaw, man maa toog nag jékki-jékki, billaahi, ma xoolaat sama bopp rek. Xam ne àdduna amul solo, tu vois. Donc àdduna amul solo, te àdduna bi dafa jeex ba pare. Tey nga gis nit, suba ma détaali. Yàlla nañu Yàlla sàmm, may ñu gudd fan ak wér. Moo tax dañuy continuer. Yenn nit yéen gis ngeen provoqué ma, wax yenn yi, tudd ba di ma xas ci samay passé yi fi jot a xew et tout, mais garaawul, damay jéggale. Waaye jéggale
Fii sax moom dara xewu fi, ndax lépp ñun fi la ñu fekk.
Voilà, damay jéggale.
Amul dara loo xamante ne lu xew la.
wax naa Lu ñaaw.
loo xam Ne affaire famille la, kenn dugg ci, bu jeexee day jeex.
Na kay, c'est le passé sax.
Mu ngi noonu, c'est le passé. Man am na nag yoo xam moom kenn du ci dikkaat, comme nit ki moom mu ngi ci jàmm, mu ngi xappe ak famille, nañ ko gisal ci lim nekk nii rek.
Waaw, le passé c'est le passé. Et puis comment dire, ci àddina bi ñu ci bari am nañ problème de famille, xam nga.
Ñëpp la.
Man maa am boobu, disons, malchance, te peut-être que mën naa ko bañ a jàppee malchance, mën naa ko jàppee chance, parce que peut-être que sama vie su amul woon bii ndok-ndok bu ñëw ci TikTok mu wër àddina def public ba ku si bëgg a wax dara sax jéem a jaaree foofu pour jéem maa mettital, te xamuñu ne Yàlla moo mën a mettital doomu aadama, pas doomu aadama moo mën a mettital nit. Kon dañu war a xoolaat tamit suñu bopp ak suñu taxawaay, ndax xam nga. Mais la nga xamante ne la, man je me dis peut-être que su amul woon mar détaillé mën na am dara dal ma lu garaaw wala. Donc man noonu laa ko gisee sur chaque situation. Man Soso en tout cas, j'en tire une leçon plutôt positive et constructive. Moo tax par exemple Kaliphone sama waay la, mais li mu wax démb dégg naa ko, topp ma ko si, parce que su ma ko ci toppoon peut-être dëkk bi gën a riir wala dara. Non, te dafa jéegaat ne ma jéggalu, genre des trucs du genre. Ma ne ko voilà, je t'ai pris comme mon frère. Moi, vous voyez, live bi peut-être bari na fi, mais ci sa bos laay yéeg yow Rox.
Dëgg la.
Waaw, ñii say tim lañ, donc dinaa yéeg fii, tu vois.
Non, yow fii sax nag da nga fee yàgg yéeg nag, du tey.
Tu vois.
Thème bu la intéressé nga daan yéeg.
Donc ndax xam naa ne genre même clic bi la, des trucs du genre, tu vois. Ak man, bon, bu Kali. Donc pareil, moom su ma ko amu woon genre fu ma ko teg, du ma yéeg ci live am, ndax amuluma lenn lu ma, comme ni ma wax, lu ma nit yi rapporté. TikTok rapporté wu ma dara, xaalis ou quoi que ce soit la nga xamante ne mooy loolu. Donc man je pense que man maa di joxe sama énergie bu positive si nit yi, di def sama as tuut li ma am. Mais nag TikTok la nga xamante ne la, ah, c'est la triste vérité, da ngay dékku. Ku si nekk dinañ la wax yoo xamante ne mooy loolu, fekk au fond peut-être yow meloo noonu. Moo tax nit da ngay jàng nit ba xam ko, parce que parfois tamit ñu lay pousser à bout yoo xamante ne da ngay tem nga impulsive di leen topp ci seen. Mais yow Rox, ku la xool, man xam naa ni ku la xool jàkk da nga nekk di def maa tey, nga wax ko ñàkk koo wax, c'est ça. Daloon na ma fi, ma jékki-jékki ne maa tey, sénégalais yi léegi lu ñu wax maa tey, commencé fay, commencé def yëpp, ma dem a dem a dem ba xam ne barki laa ilaha illallah, loolu au fond c'est pas moi. Parce que nit ki bu mu am jikkowam ñëw bëgg laa soppi tamit pour yàq seen life, yàqaale sa bos. Man en tout cas me concernant, man Soso moo tax ma reculer, waaye du ma ragal. Parce que comme je dis, ñëpp xam nañ ci sama histoire, bi may jël sama vie di ko dox, 16 ans laa am, waaye ci lu baax, ci lu jub, ci lu réglé. Moo tax ñu naan ma dama naqari deret, du naqari deret, dama am yoo xamante ne dama koy bañ, samay principe la. Te je suis une personne ba nga xamante ne barki laa ilaha illallah, lu ma namm nit wax ko nit, maa ngi fay toog di jooy. Yaa ngi comprendre sa genre bi laa.
Billaay.
Man naa féq du ma bëgg wax nit, dama koy wax. Moo tax nag ñi yéeg naan la Rox, Soso wax na lee, Soso mi ngi lay jox nangam, peut-être bi conseil wala conseil daf la fa ci bëgg ñoo jaxase daal, di mélanger les pédales. Yow Rox xam nga, parce que dañuy déggoo téléphone.
Man may jox.
Du tey.
Billaay.
Du tey, c'est pas maintenant. Temps yooyu ñun xappe la ñu xamoon.
Gënoon naa metti sax.
TikTok neex, ku nekk di def ay blague. Man loolu laa jàppe woon TikTok, parce que Europe, comme tu dis Rox, c'est une vie déjà stressante, on a tous notre vie, dañuy yeewu toppatoo suñu doomi, yeewu ñu war a liggéey liggéey, ainsi de suite. Donc TikTok la nga xamante ne man je l'ai pris pour un divertissement et pas plus. Mais quand j'ai vu, wallahi azim, certains comportements, pour dire vrai, ça m'a même plus donné envie di def ay vidéos comiques yu ma doon def sax. Pour dire vrai, pour dire vrai, damay wax rek sama lu ma xalaat sincèrement, parce que da ngay def sax vidéo comique, nit yi naan la ay danga dof, ay nangam, ay nangam.
Non. Man mii loolu lañ may waxal.
Non, fii mbedd la, waaye ka nga xool ba teg lu ñaaw ci deram, wala nga ne ko bàlle ma ci kàddu bi caga la, wala nga ne ko dof bi, wala nga ne ko nangam, bés boo ko gisee, muy Soso, muy Rox, muy quoi que ce soit, ñoo lay sutu taay bi rek, da ñuy xool di nga nañu foofa toj.
Dëgg la.
Lii rek la. Rawatina nag leneen ak leneen, waaye TikTok moo demee nii, ñoo ko choisir ba ñëw ba toog fi. Man admettons sax ma jékki-jékki ni damay tëj sama compte, man je me dis que nit dañuy, même su ma tëjoon sama compte, nga tëj sa bos, ngay gis nit yi dañuy continuer di wax ci ñun parce que siiw nañ ba pare.
Billaay.
C'est ça le truc, tu vois. Donc nit ku si nekk fii, ñun ñoo war a mën a am xel bi, parce que macha Allah, man ak yow am nañ xel boobu. Ba nit ñi lu ñu bëgg a tëgg pour genre Soso dem xuloog Rox, ban intérêt laa si am? Yow Rox xuloog Soso, ban intérêt la si am? Man ma jàpp Kaliphone ñuy xuloo, ban intérêt laa si am? Ku ma fekk may xuloo Kaliphone te ma nekkoon modératrice ci kiiwam di ko def te Yàlla tax, lan la may wax? Balaa moo xas Kaliphone sax dina ne Soso mi moo sikk. Day fekk ne genre kon peut-être dëgguwuma woon wala genre moo tax moom bu mu xam na mi ngi may dégg, bu mu flanché démb, xam na ne flanché na ci côté boobu, parce que nit bul dégg tell rek aussi ne damm na, parce que réseaux sociaux dafa doon loo xamante ne histoire buñ fi mënti teg, muy bu Soso, muy bu qui que ce soit, nous restons tous des humains, soyons des multimilliardaires ou billionnaires ou céfadaires ou dromadaires. Nit yi dañ ciy wax, peu importe nit ku ñu mënti doon, nit yi dañ lay critiquer. Ñii dina ne la Rox et on t'aime, la preuve, beaucoup de gens, macha Allah. Ñii dina ne Soso on t'aime, ñii ñëw bañ Rox. Yonent bi sallallahu taala wa sallam sax, il n'a pas fait l'unanimité et c'est le prophète, le bon Dieu qui nous a créé, il fait pas l'unanimité. Am na ñu ko gëmul, ñoo xam ne yéefar la. Soo waxee Dieu, ñu tegal la science ne la Dieu n'existe pas. Donc ñun lu ñu mën a demee mooy dëgg la, parfois mën nañ la def nag, nit nit dong la, nga pétard seen kaw nii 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 nii. Mais parfois man maa ne dama bàyyi yu bari.
Billaay.
Mais bu dee yéen xam ngeen, bu dee teppi.
Calme kay, man kay gis naa calme
nag dañuy waxante dëgg. Lébu laa, ñun suñu kër dañuy toog sax di saa di foowante teppi. Ah oui.
Ay lébu lañ. Waaye dama xam ne man sama yaay ñaan ma ko, ma xam ne lii du man, lii du sama éducation. Et puis même si j'essaie de faire du mal à quelqu'un, pour dire vrai, man Soso, peut-être nit ki tooñ na ma, mais man su ma ko fayuwee, su ma tëddee du ma nelaw, du ma nekk, du sama, du man, c'est pas moi. Parfois nag les Sénégalais, si on les suit, Rox, je te comprends parfaitement, si on les suit, on tombe dans leur piège.
Dëgg la.
Ñu lay changer, changer sa jikko, def la jikko boo xamante ne tu étais un ange, ñu soppi la vampire wala genre. Je ne dis pas que tu es comme ça, mais da ngay dem sur la défensive parce que dal na ma et c'est dommage. C'est vraiment dommage. Da ngay gis nit ki defu la yow.
Soso.
Oui.
Gis nga, man dakkuma la de.
Oui, waxal, waxal, waaw.
Gis nga, man nag sama voix bi ñu koy jël ko sérieux bariwul de, waaye lenn laa lay wax. Kii waaye xoola reetaan na ndeysaan. Man damay wax waxu nit de, waaye man nit yi soxla ku dul lañ ma jàppee may ree. Ah Soso, ah waaw, xam nga tey danga am lu am importance loo wax te Tata Rox wax na ko. Nee na instant bi yow yaa ngi happy. Gënoon naa metti. Soso miñ daan gis muy live, des gens disaient way elle est dépressive, elle est déprimée.
Billaay, billaay.
Ak Soso bii tey, xam nga du benn.
Déedéet.
Te pourtant boobu noonu da doon def cri de cœur de.
Waaw.
Loolu tant que dundoo ko mënoo ko.
Boobu moo gën a metti fuuf.
Moi, je t'ai pas jugé, moi.
Te xoolal, xaaral rek, xaaral rek ma yeggale. Man siiwul naa la. Damay toog man Tata Rox danaan Aïssatou moom du nelaw guddi. Man dama am benn wax boo xam dama koy wax, dama naan man bu nit yi di nelaw, man maa ngi toog di xalaat. Man bu ma nit defee dans la dara dans la journée wala nga wax ma ko, su ma yeewoo moom di nga am problème, parce que guddi gi yëpp damay toog di xalaat naan kii lan moo tax mu wax ma nangam. Moo tax sunu genre yi dañuy direct te dañuy bëri problème.
Dëgg la.
Parce que dañuy analyser lu baree bari. Mais Soso tey boo xoolee loolu nga dundoon yëpp tey, anamu tey jàll na.
Oui, jàll na, oui.
Tey lenn moo des si nit yi. Sénégalais moo bëggul gis nit mu doon def dara, jékki-jékki ni bàyyi naa. Wala nga doon def dara, ñu jékki-jékki ni yow avancé nga, loolu noonu bàyyi nga ko sa ginnaaw. Xam nga gisatuñu la nga live di def loo xamante ni tey dañ naan dafa dépressif, wala ngay saaga, yaa ngi si sa yëfu bopp, boo waree toog yaa ngi toog, yaa ngi nekk si li nga war a nekk. Mais bëgg nañu delloo si waat ancienne Soso boobu noonu nga xam ne bu doon live day saaga.
Ah non nag, parce que man du ma kulun.
Waa xaaral rek.
Waaw, déedéet.
Soso bi amoon li ko metti mu doon def ki de Soso boobu la ñu bëgg a continuer waat.
Marionnette la ñu bëgg de.
Moo tax ñu ñëw naan la diw live fal na la. Dégg nga Rox lim la wax, yow yaa ngi dégg téléphone.
Wallaay.
Bu la si kenn yóbbu waat.
Non, t'inquiète, ñu leen jaaxle.
Xoolal yow de ko defee ni nga koy defee nii de, di togg.
Waaw.
Di defar ba mu baax.
Dëgg la, di leen wan nag oto yoo xam ne mënuñu koo jënd.
Merci rek, foofa toj.
Rek foofa toj, foofa.
Waaw.
Sénégalais bëggul loolu.
Waaw, bëgguñu loolu moom.
Bëgguñu ko changé. Man mii nii damaa bàyyi.
Tooñ rek yooyu
delloo si waat nañ ma ci game bi. Man damaa game si waat de, damay game une semaine delluwaat. Sénégalais xamul bàyyi naa, maa bokkoon bàyyi naa, déedéet. Dañ naan la carrément doo bàyyi.
Dañ loolu la nag, dañ lay jël si, dañ naan la doo bàyyi.
Non, Soso bi muy doog a ñëw ci TikTok, maanaam ay côté 2019 yooyu, 2020 xaw ma vingt kii yooyu noonu bi 22 xaw ma, bi muy toog di live, Soso da doon toog rek di waxtaan ni, mais nit ñi dañ doon ree ba dajjeeku.
Wallaay.
Ay 1000, 2000 personnes dañuy toog ci ambiance, kaf ak reetaan.
Wallaay.
Des fois mu jëmbate ay cocktail am naan damay def sama cocktailu xeme foofa toj, nit ñi reetaan ba dagg. Waaw, léegi nag des fois boo gisee sax am na ñu bari ñoo xam ne dañ ko ci fi lañ jaare bëgg ko parce que dañ koo ñeewantaloon.
Dëgg la, dëgg la, waaw, loolu.
Nit ñi dañoo demoon ba ñeewantal ko ba faf mbëggeel ñu bëgg ko, ñu bari nag soutenir ko, jàppale ko, parce que ni mu doon wax boo toogee nii da ngay xam ne kii li muy wax am na fu mu ko teg, mais ñi bëgg a comprendre dinañ comprendre, ñu bëggut a comprendre dina comprendre. Am na ñoo xam ne nag dañuy mal placé parce que fii yooyu sa jaratut a ñëw ndax passé na. En tout cas daal nañu gis Soso bi li muy dund ak li muy toog di live di ko waxtaan ak famille, di ci waxtaan ak waa moom, nañ ko jëlal lool, gisal ko lool te nangul ko lool. Tey bu débat amee tey ci toile bi, bu Rox waxee nële, Soso am na droit xalaatee nu ko neex, parce que fii kenn moomul kenn. Yow koo xam ne fayaloo ko kër, jëndaloo ko yére yi muy sol, jëndaloo ko gasoil, nga ni yow tey yow soo waxee opinion bi moom dafa war a d'accord ak yow. Man meluma noonu. Man sama tim sa des fois fii nii ma def noo xam ne ñu ne ma Roxu nii nga waxee de waroo waxee nii, man de d'accord ma ci, ma ne la ah dëgg la. Même sama live damay ñëw jël nit ñi. Man des fois ma wax dara keneen yéeg ne moom côté bee la gisee, te man dama ko koy nangul. Parce que àdduna noonu la, fii boo fi yàggee da ngay dem ba da ngay am esprit de dépassement ak liberté waa ak xaw ma nan lañ koy waxee. Nit ñi nag problème bi mooy loolu, buñ gisee Roxu jaar nii gis Soso di wax ci leneen dañuy bëgg a indi foofu coow.
Coow dëgg la.
Waa Roxu xanaa seetaanoo Soso, xanaa gisoo Soso, xanaa man leen waa léegi yéen seen problème lan la?
Waaw.
Lan moo tax ngeen bëgg man ma joteeg Soso far force?
Wallaay ñëwaat ci Ñëwaat ci man naan ma naan am na ku ñu doon ñëw naan ma nan lañ ma doon commentaire tout le temps ça suñu commentaire yooyu dama koy supprimer parce que yow bëgguma woon sax nga koy gis comme da ngay nekk sama page aussi.
Yéen ça va.
Sa page aussi, tu vois. Donc lan lañ ma doon commentaire, Soso ak Rox rek la ñuy xaar ñu tëgg des trucs du genre, ma ne ñii ça va pas la tête.
Ne ngeen sonn yooyu de après ci suuf la ñuy toog di leen kokkaliwaate ñun ci téléphone bi.
Léegi admettons ñu def yooyu, léegi ñoom dañuy toog di reetaan, dañ naan ñii nag dañoo waye di te man nag ah yow quand même ay kilifa lañu.
Kokkali ci suuf.
Waaw, weesu nañ yooyu, duñu ay dof. Vraiment nga rek même si affaire yi game la, bon, parfois c'est drôle, il y a des choses qui se passent, ñun ñëpp dañuy parfois reetaan ak genre des trucs du genre, mais à un moment donné, bon, am na yoo xamante ne voilà kii wuñu ko daal, c'est pas voilà, yaa ngi comprendre Rox.
Waaw, wala des fois nga Sànq rek Soso am naa benn commentaire bu ma gis.
war nañoo mën a xuloo man.
Laay ay Rox de du dugg ci Soso, tontul Soso.
Waa ñoo ko tey, ok merci. Genre yooyu la ñuy commenter nag, yooyu genre yooyu man suñ ko commenter sama page dama koy dindi. Parce que je me dis Ñu dem ma xool pour yow nga gis ko wala dara daal, tu vois.
tontul Soso, doo tontu Soso de. yooyu de la ñuy
En tout cas su ma gisee commentaire yu demee noonu, tu vois, pour te dire man du ma nëbb li may wax. Maa ngi woon modératrice ci Kali, mais parfois nit yi ñëw wax naa la ko sax te xam na Kali xam na ko te xam nañ may dégg ñenn ñi ñëw ne Rox nangam wax lu bon moo boo xam te ne boobu neexuma, tu vois. Ñooñ suñu gisee ñu tëb rek maa leen muté, man la woon, waaye comme nekkatuma modératrice may moom baaxul moom, surtout moo boobu mën ma si dara. Ma ne pas diffamer quelqu'un di ko taxé ay feebar yoo xam ne existé wul juste parce que bañ nga nit. Non, ça je suis pas d'accord. Léegi ñu doon wax loolu yëpp dama leen di muté. Waaw, xam naa ñoom dinañ ne xam dinañ xam naa deviner ne man la, mais bon, bref, looloo metti parce que doo xam fooy far, da ngay jaxasoo et tout. Bon, je dis même sama yaay conseil.
Mais boo xamee nit ki doo sonn. Yow man xam naa la, xam naa ban genre nga Soso.
Ah oui, enfin.
Mais man foo mënti kii tamit, man li ma sekk ak yow man looloo ma intéressé. Comprendre nga? Parce que man waruma ne non Soso man dong la war a nekk sama xarit, parce que Soso ñëpp la.
Waaw.
Waaw, en tout cas da ngay sàmm, man naa sàmm sama diggante ak yow.
Dëgg la.
Rafetal ko pour mu kii, mais après nag leneen li nga xam ne Soso da koy def ak ay nitam, loolu moom la. Man meluma noonu, man noonu laa mel. Man su ma xasee ba téye nit sama digganteeg yow, looloo ma intéressé. Mais tamit fii ku nekk am nga sa liberté, parce que man kese moom ma Soso, Soso tam am na ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ ko, dinañ xaritoo ak moom.
dañ la Koy def, dañuy ñëw naan ñu ah yow Remus Tata Rox nee na nangam, Aïssatou Rox de nee na leen nangam, demaat ci commentaire Rox yi laay yow Remus dafa mel ne yow la ñuy waxal. Soo gis nga TikTok bi.
Nekk dañoo bëggul toile bi am jàmm.
Di ko Sénégalais si boppam.
Bu jot dañuy organiser guerre, dañuy bëgg
Doo waxee ñuy wax billaahi ruute na leen seen kër nday yi, ruute na seen kër baay yi, seen yaay yi di fay nañ, seen tante yi divorcé nañ, jaxase rek.
Waaw.
Soso man ak moom dañoo yem jikko. Waaw, moom Day wax li mu sentir te man noonu laa mel.
rek foofa toj.
Man su ma waree wax nit dara, man damay wax, duma ci am naq-naqal.
Wallaay.
Jikko boobu nag boo ko yoree da ngay sonn.
Da ngay sonn kay.
Parce que Sénégal dafa bëgg ay rafetal, fen buy defar moo gën dëgg buy yàq.
Waaw, dëgg la de.
Nangam sangam njubadi fii jàddal fii jóge. Boo fekkee nag yow say wax da ngay teg ci table bi bim, xam nga dëgg moom du neex.
Waaw.
Am na dëgg yoo xam ne boo ko waxee doo bëri soppe, ñu bëri duñ nangu, parce que dañuy bëgg booy xool fii la plupart live yu bëri ñi nangoo nekk maanaam ci diggante bi la ñuy ne, doo xam sax, comprendre nga, doo xam sax ñii fan lañ féete ci diggante bi. Man damay ñëw bu ma nekkee ci benn côté damay ñëw ne bim.
Lii laa nekk, ci côté bii laa nekk, mu jeex. Mais doo nangoo nekk gauche, doo nangoo nekk droite, parce que dañuy ragal sénégalais yi saaga leen wala dañuy ragal am ci ay noon.
Loolu la. Xam nga, wala ngay jéem a defar sax et tout, affaire yi këpp sax doo comprendre daal. Parfois nga jéem a defar nii sax, après nga foog ne da nga defar, affaire yi gën a yàqu. Ñu ne la da nga seytaane wala genre, c'est pas mon cas, waxuñu ma genre seytaane wala dara, mais j'explique, tu vois, doo comprendre. Donc parfois, voilà, man li may def mooy ku si nekk ma wax la defal ak jàmm sa moroom. Après du ma mën a kii daal, damay jaxasoo parfois, damay quitter live bi sax, xam nga. Doo xam nga, comme ni nga wax rek, soso soso ñëpp la, tu vois. Donc man, à un moment donné, voilà, da ngay réer du coup. Affaire bi parfois su tàngee ba tàng ni, franchement ma génn defi leneen wala dara, parce que sama xol moo dul vraiment yenn yi.
Man moom maa ngi jéem a kiyaat sama bopp, parce que nit ki tam des fois il faut da ngay toog nga xool, nga jéem a contrôler sa bopp. Man maa ngi koy jéem a def bu baax, bëgg naa tamit, mais des fois bu may kii sax duma ko tey.
Ko tey, ndeysaan.
Mais maa ngi ciy kii, ñaanal leen ma rek, wax dëgg Yàlla, instant bii moom ci yoon boobu laa nekk.
Incha Allah.
Jëlle gumba tëxlu.
Waaw.
Waa nekk, parce que bëggatuma nekk fii daal di xuloo affaire yooyu. Da nga koy def, mais après boo toogee da ngay am lu la naqari.
Da ngay am lu la naqari parce que jaar naa man j'étais
Da ngay génn ñi la bëgg dañ naan la bul génn, bul génn, bul wax. Da ngay génn ba pare, mais boo paree ngay regretter affaire yooyu.
Impulsif et tout. Loolu la Rox ku xam nga, j'ai fait un travail sur ma personne. Parfois ni su ma waxee dara rek, dans ma tête je me dis: bon, auzu billahi mina shaytan rajim, je prends sur ma personne, voilà, dem defi leneen, tu vois, éviter wala rare ba affaire yi calme, s'il le faut ma ñëwaat, jeex na. Parce que comme Rek Sénégalais xamul ku tooñ, ku fayu la xam.
Dëgg la.
Soo fayu ñu gis la yow ngay wax di wax, ñoom mën nañ la juger di la wax. Même si voilà, on s'en fout, y a que Dieu qui sait qui est bon et qui est meilleur. Kenn gënul kenn, comme ni ma koy waxee, ku nekk am nga ses qualités ak ses défauts. Donc man dooy gënuma kenn. Ñenn ñi wax ay lu tax ngay jug nekk fii, jugal kër nangami.
Non, am nga droit nekk fu la neex, yaa moom sa bopp.
Voilà, fu ma neex laay dem. Te comme ni ma wax rek, et c'est sincère, voilà, su ma neexee damay ñëw ci yow ba mu neex, su ma neexee dem ma sap aussi, parce que c'est comme ça. Man ku duma xool nit de haut, ñun ñëpp on est des humains en fait.
Wallaay.
Ça suffit, je fais ma vie comme je veux.
Loolu noonu sax nag affaire xale la. Man loolu ay temps xale laa ko doon gis.
Non mais franchement, parce que nit yi dañuy wax rek yow waroo def lii, waroo def laa. Laissez-moi tranquille, je dois vivre, dund sama dund, voilà. Après lan laay def? Damay mujj toog man kese, ou genre j'ai mes enfants, d'accord, j'ai mon mari, mais j'ai le droit dem ci nit yi, ma sociabiliser parfois.
Ah, dévectiru sax nag.
Dévectiru.
Des fois da ngay wéet.
Lii rek la. Merci nag Roxu, xam nga ndax après da ngay, c'est la routine, tout le temps tu fais la même chose. T'as ton mari, ok, t'as tes enfants, ok, tu sors avec tes enfants, ñun ñëpp. Mais un moment on a un petit peu besoin de se divertir, avoir une monde, voilà, un monde, comment dire, social, c'est juste ça. Mais man fu ma ne yund ñu ne ma jógeel fii, bul dugg fii, bul wax ak fii, bul def nii, bul wax.
Dañ lay def, dañ lay def loo de.
La vraie vie, et c'est dur. Je dis donc man dama nekk extraterrestre wala damaa war a toog man kese? Non mais franchement.
Da du loolu sax, yow ñoo xam sa tekkiwuñ dara, ñoom ñoo lay sàkkal yow fan nga war a dem ak ci lan nga war a wax.
C'est bon.
Sénégal rek mooy def loolu, ku la joxul yére, joxul la dàll, joxul la yére nga sol, moom moo lay wutal foo war a dem ak foo. Man nee naa loolu kii la, parce que dañoo bëgg affaire daal di guider nit ñi daal di samay waaw ngay dox, mënoo ko.
guider nit ñi, da ngay Te tëju bu bari baaxul, baaxul ci comme kii wax ci suuf mën na la indi dépression, c'est-à-dire foo taxaw dans la vraie vie ñu ne la bul ànd ak diw, bul wax ak diw, waroo wax ak diw, waroo kii diw.
Baaxul.
Et même virtuel, c'est pareil, à un moment donné après nit kuy tëju bu bari baaxul, non c'est bon.
Quatre murs yi xanaa, quatre murs yi noonu. Man mi TikTok bi, man mii, man TikTok bi man laay wéttalikoo di.
Waaw wallaay.
Des fois bu ma xasee ba wàcc, man li may génn bariwul, xanaa def course rek wala xale yi bëgg dara ci ville bi ma ànd ak ñoom. Te des fois sama doom yi dañuy dem football.